Mooy Siteu bu Ngor. Waaye am yeneen combat yu am solo yu fa amoon ci journée boobu noonu. Bachir Production moo ñu fa woowoon, diggante ki nga xamante ni si mooy Karbala ak ki nga xamante ni si bi mooy Mbaytin. Waaye bu loolu weesoo, ki nga xam ne mooy Dundu Faas jàkkaarloo na fa ak Jokkel Mbay Xadaa, jàkkaarloo fa ak ki nga xamante ni seen bii nee naa la moom mooy Sey Jàmbaar. Waaye détails yi, combat yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha Allah. Maa ngi leen di bëggee waat bu baax a baax. Alaaji Makan, maa ngi lay siyaar.
Jërëjëf, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu, jamaat mbégte bu baax a baax a baax di jàkkowaat ak yéen. Mor Kassé, nga nekk nit koo xam te ni wax dëgg ci Yàlla jàmbaar nga ci làmb, yaa ngi ciy bàyyi sa jéego, ndax ku la xam-xam ne jàmbaar nga, te jàmbaar rek kay bëgg jàmbaar. Di déglu nag say question, di la wax ne la nit nag lu mu mën a am ci àdduna, yar moo ko gën, ndax nit mën nañu boole mook alalam duma, nit mën nañu boole mook dooleem duma, nit mën nañu boole mook yam duma, waaye nit ak yaram kenn du ko boole di ko duma. Waaw, moo tax xat-xat yi bari na trop, waaye saa boo ñu woowee dañu bàyyi lépp loo xam te ni moom la ñuy def, ñëw fekke si émission bi, waxtaanee làmb. Jërëjëf, ngay liggéey ci làmb nag lu am solo.
Jàmbaar la si liggéey lu am solo. Vraiment, c'est pas parce que ñu invité la tey, sa liggéey moo ko waral. Waaw, donc tey nag ñu jógee fi nga xamante ni si mooy arène nationale, ci diggante Dame Junior ak ki nga xamante ni bu Ngor. Bachir Production boobu ñu tey mu nekkoon première journée, noo gisee journée bi?
Jërëjëf Mor, dañuy masawu ki nga xam ne moom moo di Basirou, ndax jàmbaar la, liggéey na ci làmb liggéey boo xam te ne liggéey bu am solo la, macha Allah. Ndax bu doon beneen promoteur la bu yaafuus wala mu tayel, yaakaar naa ne bis bi du continuer, ndax bari woon na ay gàllankoor, bari woon na ay gàkk-gàkk yoo xam te ne amoon na ci bis bi. Ndax ku ci mel ni Dame Senior bi ñu ko arrêté, ñi làmb ak wala ñu ci bare bare bari jàppoon na ne journée bi du am.
Du am, waaw.
Waaye mu def ci ay jéego, ànd ci ki nga xam ne moom moo di Matar Ndiaye di ménageur ki nga xam ne moom moo di Dame Senior, ñu def ci ay jéego, taxaw ñaan ñaan ak waa làmb gépp ñaan ba tax journée bi am. Mu metti woon trop nag, bu doon ku bàyyi la wala ku yaafuus, yaakaar naa ne journée bi du am. Tey li mu def ba tax décroché ñaari combat xale yi yombut, ndax ku ne xam na ne léegi xale yi taxawal seen combat yombul. Mu rayante ba journée bi am, journée bi neex lool. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax a baax a baax, ne ko nag nañ ko xaaraat, ndax yaakaar naa ne war nañu ñëw Kirikou ak ki nga xam ne moom moo di Dandi Fall. Waaw, mais bég nañu tey, tey amateur yi mandi nañu làmb.
Amateur yi mandi.
Waaw, tey tëggul combat supporter, combat amateur la tëgg.
Macha Allah. Tey combat ki nga xamante ni si mooy Dame Junior. Analyse bi nga defoon ci combat bi ak tey ni mu bëree, am nga ci betteel?
Waaw, aw ma ci mbetteel, ndax daam bi ma ko gisee ak état de forme bi, macha Allah, mais faux maigre la, ni mu toll doole ji ëpp na noonu. Mais combat bi du combat rapproché, du combat bu waroon a gaaw, daa war na koos làmb ji. Waaw, mais dafa teel a jàppante, dafa teel a bëre ji. Loolu bokk na ci li ko pénalise, te préparation bi baaxul, mental bi, kaso bi mu dugg tamit day am lu muy jouer. Voilà, ñu mbër mu nekk préparation à veille du combat wala semaine combat, ñu téye la, denc la, nit ñi naan dinañ la génn ak duñ la génn. Xam nga loolu dafay metti, mental bi du tranquille. Boo génnee Non, day metti, ma day metti, ndax am na si maara yoo xam yaa ngi war ay sarax yoo xam yaa ngi ko war a continuer, ay sangat yoo xam te ne yaa ngi ko war a continuer sa yaram.
jàppar ndax pare nga physiquement.
Nit ku nekk nit la. Am na sëriñ yoo xam da ngay dem ñu la sangat bi 5, 7 jours nga ko war a continuer, bii sangat 7 jours nga ko war a continuer, bii nangam, bii 3 fan, bii nangam. Boo tàmbi woon sa sangat yooyu, doo nekk ci biir kaso bi di sangu gàllaaj, mënul nekk. C'est day si mental, sarax yi nga war a def, ñi nga war na jokkool lépp. Léegi après nit ñi li ñuy focaliser wu ci làmb mooy ñëpp dañuy focaliser wu ci kaso bi ñu la tëj, duñ focaliser wu sa làmb. Muy sëriñ su bari wala ñu la doon ñaanal ñëpp, bu ñu yëgee ne jàpp nañ la.
Dañuy jàpp.
Waaw.
Toj tojtal.
Waaw.
Yooyu noonu.
Vocaliser tuñu ci làmb ji di topp làmb ji, dañuy topp vocaliser wu ci kaso bi, nooy def ba génn ba bëre ji. Léegi boo génnee, nit ñi walaa ñuy reprendre bay nekkaat ci yow, day fekk c'est trop tard. Te bi mu génnee, bi mu bëree 2 jours la, dafa metti.
Metti.
Waaw, préparation bi du baax.
Yi nga waroon def
mental bi du tranquille, lu baree bari doon nga doon def doo ko def.
Faussé.
Day faussé. Loolu nag bañ ko dëgg nag moom, après dinaan dem daan défaite ak victoire rek lay yóbbu. Loolu mooy tax mu nekk problème, day xaw a metti trop.
Mais est-ce que moom aussi bàyyiwul bëreem, maanaam daam li mu daan bëree, donte def na ko tey, mais est-ce que am na intensité? Mooy souvent dalay cokkaas crochet gauche bi. Moom buy ñëw.
Daa war na crosse moom, daa war na bett.
Benn benn benn.
Benn benn làmb ci. Crosse ba Siteu bu Ngor, ndax Siteu bu Ngor njool la, bu lancé coup bu baaxul mu weesoloog moom. Def na prise bi, mais dafa teel a bàyyi.
Dafa teel a bàyyi.
Waaw, def na prise bi ci biir bëre bi.
amul Intensité, amul Pastef prise bi.
Amul Pastef bi, ndax bi mu koy def sax gëmu ko, te bi mu ko defee en même temps, bi mu ko defee Siteu dal na. Mais bu gaawoon rapidité jóg, mais mental bi daam dese na ñëw. Am na bis yoo xam te ni dafa bi bis Daam bis da nga koy bàyyeeg moom, mais ba pare encadrement bi, bu ñu ko yëpp pression, dañ ko yëpp pression ci bis bi.
Ba ci entraînement beeg yëpp.
Ba ci lépp dañ koy yëpp pression. Bis da nga koy bàyyee ak mbër mi ne ko demal, bis bi sa bis la, loo def daan. Mbër dina jekka di sax nga ne ko yaa jekku làmb ji tey, loo def da ngay daan, yaa moom sa bis bu ko voilà. Mais defal lii, bul def lii, moytul lii, nangam. Après da ngay dem ba da nga koy perturber, même li mu bëgg a def sax du ko def. Day dem ba da koy perturber, li mu bëgg a def sax du ko def, day metti ci moom.
Mais tey comme yow en tant que technicien, tey bu fekkonte ni Dame bokk nga si ñu ko encadré par rapport ak tey situation bi nga xam ne moo amoon avant làmb ji, yoon tegoon ko loxo.
Non, dama koy libéré ci bis bi, dama ko pression ci bis bi. Yenn gàllaaj yeeg yenn cëfër cëfër yeeg yépp, dama ko bis bi sa bis la tey, loo def daan. Bul stressé wu, làmb ji amoo loo ci gagné, amoo loo ci perte, ndax sénégalais yërëm nañ la ba pare. Bis bi sa bis la, boo ko conseillé, boo niilee baax na, boo nangamee baax na, consal làmb ji yàkkamtiwu ko. Daam bu konsoon tuuti, konsoon tuuti day daan, ndax si dina mujj maam mu ñëw ci kawam ni mu warta ñëwee, mu weesaloog moom, bëre ak moom. Daan na nag, mais bëri na erreur. Ndax war woon nangu woon, war woon nangu daam dirigé ko ci làmb ji. Te gis nañ bi ko daam balee ba sànni ko.
Moo cadré,
moo jarganale, voilà, moo def action, mais daf ko gën a rapidité. Rapidité daf ci gisee. Après daam bi muy jóg fekk na Siteu bu Ngor jóg na bu yàgg, dal ci kawam, bëre ak moom, daan ko. Mais daam démérité wul.
Mais physique Dame, souvent du may gis gars yi di ci wax, boo waxee de maigre la.
Mais des na Mais des na de.
War na mën a am lu ëpp lii.
Des na, wax dëgg ci Yàlla, li mu indil ndaan di faal bu ko indiloon Siteu bu Ngor mën na metti, mais liggéey bi des na trop trop.
Des na lu bari.
Waaw, dafa am ay mbër yoo xam te ni gox yi ñu dëkk mënuñu fa liggéey.
Mënuñ fa noppalu.
Mënuñu fa noppaloo, mënuñu fa doon champion, te fekk ñi ngi dëkk ci gox boobu duñu doon champion.
Xale yi dañ leen a bëgg ba mu ëpp.
Xale yi dañ leen a bëgg ba mu ëpp, amuñ ci ñoom sago, duñu am temps entraînement kaay.
Leen bàyyi ñu dal.
Bu ñu bëggee dem, bëgg a diriger, bëgg a ànd ak mbooloo mu bari, bëgg a dem, day metti. Làmb da ngay loolu, mbër dafa war a am mental, bu lekkee ba suur dafa war a nelaw, récupérer, teel a tëdd. Boo teelee tëdd, daam état bi mu indil ndaal di fal, bu ko indiloon Siteu bu Ngor mën na, mais indiwul état. Am dafa ndaw ci combat bi trop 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 trop. Siteu bu Ngor boo gisee lim ko
Mais diggante bi mu nekkee fële na la, est-ce que loolu aussi du am lu bëri lu mu wàññi fii de si li mu jotoon a liggéey?
Ankay, mental bi da ciy joué, mais daam na yokkaat doole bu bëggee mos ci làmb. Man dama jàpp ne des na lu bari, da liggéeyaat, xam ne làmb ay millions la. Da liggéeyaat, na yokkaat entraînement yi, même bu dee day dem Tivaouane Peulh wala mu dem Lac Rose wala mu dem fenn lu fa appartement di fay musculation, ut kët su bu baax. Boo xoolee mi ngi liggéey, mais boo xoolee da ngay naan daam amul doole, entraîné wul poids muscle. Mi ngi entraîné.
Loolu laa lay wax maanaam.
Muscle.
Souvent waaw, ay état de physique muscle duñ gis.
Muscle, gisuñu muscle. Muscle boobu nag moom dafa entraîné wul musculation.
Ak récupération bi aussi.
Ak récupération booy bu fekkee dafa ànd ak coach boo xam te dafa xam musculation, di ko entraîné musculation, daa mën na développer, mën na am état. Mais nag ut coach boo xam te ni moom moo koy entraîné salle matinal, saa bu yeewoo matinal mu dem salle mu musculation, boole ko ay protéine, pas naan doom, pas nangam, ay protéine pour mu diis, pour mu mën a mobile.
mu nit dalee ci
Ba pare coach bi koy entraîné salle musculation bi koy entraîné na koy intense, maanaam lépp rapidité la koy dëkk, voilà.
Rapidité.
Ndax moom bu rapidité day mën a def li mu bëgg a def.
Day am muscle, mais terewul du perte rapidité.
Du perte rapidité. Am na salle, ça dépend ci ni ngay entraîné salle. Salle boo ci bëggee musculation pour nga bëgg a intense, bëgg a rapidité, lépp looy def day rapidité.
Day gaaw.
Day gaaw, mooy waral da ngay jotaat sa gaaw. Mais bu fekkee da nga bëgg a yeex, booy musculation di yeex, après doo mën a rapidité, doo am intense. Waaw.
Siteu bu Ngor aussi, maanaam tey indi na beneen facette.
Waaw, indi na beneen facette, mais bëri na ci erreur de.
Bëri na ci erreur.
Waaw, làmb mën nga daan def Waaw, war woon nungu daam diriger ko, te gis naa daam moo ko xawoon a dominer ci xeex bi tuuti.
erreur. Erreur la def ci combat bi. Cadre bi.
Jàng, waaw, cadre bi mu ko cadré, daam dafa dugg ci ak c'est normal. Daam bu toppoon ci xeex bi nag mën a dominer Siteu bu Ngor ci wàllu xeex, mais topp ko ndax léegi fa làmb booy staff daf ci gagné. Booy bu ñu toppee seen fugg rek mën nañu indi ci ay problèmes yu baree bari ci làmb. Mais faaw mu coach su di leen jege, di leen wax def leen nii, def leen nii. Siteu bu Ngor tamit gis nañu ko mu bëgg làmb ji trop. Bi làmb ji taxawee mu dëddu fi, jóge fi dem Maroc entraîné.
Voyage bi.
Voyage bi mu ñëwee tamit xam ne Siteu yokku na, bëgg na làmb, bëgg na li muy def, ndax yokk gi mu yokk mooy état bi mu indi. Waaw, gis nañ ci moom état, gis nañ ne tamit làmb ji bettut kenn, gis nañ ne moo sàcc doole, moo ëpp daa maas, moo ko xaw a sàcc doole. Loolu la ñuy mën a jàpp maas bi, ndax maas tamit ñu bari dañ naan maas du doole, mais maas bi gis nañ ne moom moo ko xaw a ëpp daam tuuti, te loolu yaakaar naa ne moo ko dimbali ci combat bi.
Dimbali.
Waaw, mais na defaraat entre feeñ ne bu mu jàpp ne Dame Junior la daan ub na téere yi làmb yi, ne jàpp ne defagul dara ci làmb. Am na adversaire yu gën a coriace daam yoo xam te ne mi ngi war a jot ci kanam.
Na adversaire yu gën a coriace daam bu ñu ñëwoon tey, bu fekkoon ñoom la war a jàmmaar lool tey, mën na métti.
Mën na métti, bañ a métti. Boo xoolee ay combat am di ko pénaliser moom Siteu bu Ngor, yooyu yëpp def ci bokk. Maanaam ñàkk xam adversaire yi muy jël ci làmb, wala ñàkk am adversaire yoo xam ne dañ koy sàcc doole mu bëgg a bëreek ñoom, looloo ko pénaliser ci làmb. Mais daam na defarwaat rek, daam na.
Teel na yéeg nag, mais bëri naa ak ñu mu warta bëreel. Ñaar ñi ko daan ci làmb ñëpp warta na bëri ak ñoom.
Ñaar ñi ko daan ñëpp.
Warta na bëri ñoom.
mooy Nandi Fall mi ko daan. Siteu bu Ngor bi ko daan.
Waaw, mënoon na koccaatu ci ay moroomam ba ci kanam. Mais làmb boo yu baree bari leen di pénaliser ci làmb mooy dañu commencé bëreet, mbooloo mi topp leen, coow làmb topp leen, ñu bëgg a yuutu ci kaw. Saa bu ñu yuutoo ci kaw, après leen di indi ay pénaliser: dañ ma liggéey, dañ ma yàq sama tunt, yàq sama maire bi ci koñ bee ma teg bët ak dañ maa laal ak Dañ ma laal ci kenn laalu leen.
dañ maa laal.
Ñuy jël ñoo xam te ne ñoo leen di ëpp doole.
Gën leen a pare.
Ñoo leen di gën a pare. Tey rek làmbi tey ji daf ko feeñ ci diggante Jokkel ak ki nga xam ne moom moo di Dun bu Faas.
Jokkeel dund fa.
Jokkel daf ko ëpp expérience.
Foofu dinañ fa ñëw. Dama bëgg a taxaw ci Siteu bu Ngor. Maanaam tey Siteu bu Ngor, après victoire am ak ki nga xamante ni seen bii moom mooy Malaw Seras. Donc critique bi bari woon na si moom. Liggéeyut. Donc tey mu ñëw jël ki nga xamante ni seen bii moom mooy Dame Junior, macha Allah, Yàlla may ko si ndam. Donc tey moom ban ci ban logique la war a nekk pour mën a affronter ji moromam yi nga xam ne ni ci kanamam?
Logique bi mu war a nekk mooy entraîné waat rek, bu mu jàpp ne daan na daam, tëj na téere làmb yi, defagul dara ci làmb. Te jàpp ne combat yi gën a nekkaat ci kanam moo gën a coriace, mooy gën a metti. Li ko koy mayaat mooy liggéey. Gis na jeexaat la rek, foo bërës dërëm delloo fa sa loxo. Mag fu mu jaar dee, bu dekkee da koy teggi. Ñam nga mu neex dollil. Li ko ko may entraînement, liggéey, toog sérieux. Mais booy fi ne dañuy daan benn combat, commencé ko feetu benn 3 mois wala 4 mois, combat ñëwaat ñu bëgg ko jël. Booy yu bari
boo daanee, boo xëy lënd da nga war dem liggéey
wa. Dem liggéey waat, jàpp ne dafa ko dara, millions yaa ngi ci kanam. Te booy bu ñu fuwee seen carrière, nañu xam ne làmb ay millions la.
Mais dama gis moom mbër yu bëree bëri génération am ñime ko, koo wax mu ne boo jox ma Siteu bu Ngor, jox ma Siteu bu Ngor. Yu bëri tam gis naa aussi si génération am ñoo xam ne doo dégg ku leen laaj.
Booy yi naa la wax leen, bëgguñu kuy xeex.
Ku ñu kuy dumawaat.
Bëgguñu kuy duma waate. Mu ñëwoon ñaari combat teg bandi, teg lu tar métti, billaahi booy yëpp wut wëri keneen feneen.
Kenn dootu ko laaj.
Waaw, mais li mu jaar ci Malaw Seras xaw a échoué, jaar ci Tapha Mbeur xaw a échoué, jaar ci Alioune Seye xaw a échoué, xam nga Jaar ci Diop 2.
jaar ci Diop 2.
Après tolof tolof yi, booy yi ku bëgg a yéeg daan jox leen ma Siteu bu Ngor.
Te combat yooyu yëpp aussi, bu heure bu ñëwee ngay xaar ci moom état de physique bu intense bu baax. Doo ko gis.
Doo ko gis, préparé wul woon, entraîné wul woon, mi ngi doog a entraîné.
Mais tey moom liggéey na, macha Allah.
Liggéey na, ndax bi su mee ko Ñu bari ne nañ am na lu mu yokk te na gën a yokk.
am na lu mu yokk. Des na daal, des na lu
na gën a yokk, ndax tamit am na ñoo xam ne ni te mu xool adversaire yi muy jël, jël ay moroomam. Ya moor booy yi bare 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 bari tolof tolof te leen indi ci làmb yëpp, dañuy jël ñu ñu war te jël, dañuy jël ñoo xam ne ñoo leen di ëpp doole, dañuy jël ñoo xam ne ñoo leen gën a mànd làmb, dañuy jël ñoo xam ne ñoo leen di gën a ës, ñu bëgg a bëre ak ñoom. Fii ba ilaa yow mi di fii ba suba duñ leen daan. Mais boo jëlee sa moroom, da ngeen di tolloo lépp, te mën nga gagné sax, nga ëpp ko ci code de popularité, ëpp la ko ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Mais booy dañuy daan bëgg a yéeg.
Léegi de ku si daan benn victoire, yaa ngi bëgg a dugg fi nga xam ne mooy VIP.
Waaw, te VIP bi liggéey moo koy maye.
Liggéey moo koy maye. Léegi si kaw dugg yéeg boobu noonu, Siteu bu Ngor fan la jëm ay adversaire?
Xam nga daam bi mu bëreeg Ama bu Yaraax ba pare.
Waaw.
Dafa nekk ci dynamique de victoire, xew saf ñëpp.
Waaw.
Bari woon na ay moroomam yoo xam te ni mën na bëreeg ñoom ci làmb, ñooñu la tollool, mais def ko dafay fay bàyyi ñoom ñëpp dem bëri jéeg daan di fal.
Te bi muy daan Ama bu Yaraax, coowal Ama bu Yaraax la jël.
Coow Ama bu Yaraax la jël.
Jël coow baaba.
ko daanee Jël coow la yulle baaba elee mu xoolaat ko beneen booy yoo xam te ni ay beng mbooroo bëreeg ñoom, ñoo xam ne tolloog ñoom catégorie, duñ la mën a sàcc ci doole. Xool ay mbër yoo xam ne ñu ngi ci ay dynamique de victoire, nga jël leen mën a bëreeg ñoom, ñooñu da ngay tolloog ñoom, mais def ko leen faa bàyyi dem bëgg a yéeg ci kaw, dem jëli ji ki nga xam ne moom moo di Ndandi Fall. Bi mu jëlee Ndandi Fall, Ndandee ko gën a ñor bëri, Ndandee ko gën a ëpp lépp làmb, toof toof dal ko nu ngooy afuus, même bu fayut ferewut gàllaaj, ferewut dara, day ñëw lecture liir jokkeel tey ci biir booy bee ëpp lépp mooy fere ay ngil million ngay ngéem boo nga ñëw mu daan la. Làmb du gàllaaj.
Galaaj.
Mental bu baax, liggéey, ànd ak say mbokk, rey sa bopp ci dini. Mais làmb du gàllaaj. Tey bu doon làmb, bu doon gàllaaj la, xam naa ne li dun bu faas ngémboo jokkeel ngémbool xaaj bi xaajaat bi te ñëw na ko daan.
Indi na lu ne da nga naan mooy bëre grand combat.
Ah, mais du gàllaaj na booy yi dem entraîné ji, jël seeni moroom. Dun bu faas jokkeel mi mu jël bëgg a tëg la, bëgg a yéeg ci kaw. Amoon na yenn adversaire yoo xam te ni mën na bëri ak ñoom te du ko wàññi dara, te dina leen daan, wala ay ñooñu tolloo doole, booy duñ ko ëpp expérience. Voilà, mais boo bëggee bëgg a yéeg ci kaw, bëgg a teel a yegg tamit, nii rek lay mujjee.
Léegi beneen combat nga xamante ni si ne bokk na ci combat yi nga xam ne vraiment combat yu neex la ci journée boobu, doxoon ci diggante Mbaye Tine ak ki nga xamante ni si ne bi moom mooy Karbala.